Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi, di amaat mbégte bu baax ngir jàmbaarloo, waaye ngir fas yéene wéyal kanam li nga xamante ni moom mooy kàddu Aji Sax ji. Kon nuyu na leen kenn ku nekk ci yéen, góor, jigéen, mag ak ndaw, te di leen gërëm bu baax ci seen tàkkutee ci déglu saa su nekk. Kon tey jii fas yéene ñoo ubbiwaat beneen ponk bu am solo, gannaaw ba ñu gisee nettali bi jëm ci Yeesu Kirist, dundam, deewam ak ndekkitam. Tey jii bëgg nañoo gis jéego bu am solo muy mucc. Ci nasaraan ñu koy wax le salut, maanaam mucc. Kon tey jii maanaam thème boobu la ñu fas yéene sóobu, waaye tamit di ci am topp ba baa muy jeex, ngir xool te niir mbir boobu, maanaam lan lay tekki ak lan la ci doomu aadama mën a am ni ki bénéfice ca cappaandaw ga, ak lan lay soppi ci dund mbokk yi. Kon gannaaw ba ñu jàngee nettali bu yéeme bi nga xamante moo jëm ci Yeesu Christ ak jëf ji nga xamante ni moom la Yeesu Christ feeñal, waaye Yeesu dañ ko wooyee niki koo xamante ni moom mooy musalkat bi. Waaye niki àdduna si nga xamante ni dafay àdduna soo xam dafa réer ca sànku, maanaam metti di ak li nga xamante moom mooy daan yi nga xamante mi ngi gën a yokk saa su nekk, jëmale ko ci nit ñi nga xamante ni ñi ngi wéy di faatu saa su nekk. Waaye suñu xoolee ci lu ñu jege ci suñu wet ak àdduna si nga xamante ni moo nekk te ñu ci dund, dafay wane ay melokaan saa su nekk ci lu jëm ci yàqute gi, maanaam ci jëm ci li nga xamante moom musiba yi xew ci àdduna, maanaam mu war a nekk li nga xamante dafay jëm kanam wala soppeeku, waaye dafay niroo niki loo xamante dafay gën a bon saa su nekk, di ci gën a xuus saa su nekk, tey gën a doy waar. Kon lu tax ñu war a wéyal ak dëggal que Yeesu ci boppam moom mooy musal? Ndax loolu lan lay tekk? Li tax ñuy gën a fësal ak wéyal saa su nekk ne Yeesu Kirist moom mooy musalkat bi, kon loolu lan lay gën a tekk? Waaye nañu jàng li nga xamante moom la téere bi wax, waaye ànd ci ak xol bu fees dell ak ngëm, ngir noonu ci cappaandaw ga dinañu mën a ràññee li nga xamante moom la téere wax. Waaye jàng bible bi, gëstu mucc googu lu muy tekk, waaye ànd ci ak ngëm gu mat sëkk, maanaam ak xol bi nga xamante dafay ubbeekul Yàlla, xol bi nga xam dafay bëgg a xam bépp dëgg bu jóge ci Yàlla wala bépp kàddu bu dëggu bu jóge ci Yàlla. Waaye bañ ko jàng rek nit ki soofantal ko wala jàpp ne maanaam kàddu gi mënuñoo musal. Waaye suñ koy jàng dañuy ubbil Yàlla suñu xol, noonu Yàlla ci boppam danañu leeralal te moom danañu gindi ngir ñu mën a xam bu baax a baax ne kàddoom bu wér la te bëgg nañoo musal jaarale ko ci Yeesu Kirist sunu borom. Kon tey ponk bi nga xamante moom la njëkk a gis te muy laaj bi nga xamante moom la ñu samp, woy maanaam lan lay tekki, maanaam nit ki nga xamante ni dafa mucc. Waaw, lan lay tekk que nit mën a mucc, nit mën a am mucc, loolu lan lay tekk? Maanaam nit koo xam ne dafa am mucc, nit koo xamante ni mucc na, mbokk yi, loolu lay tekk. Maanaam mucc maanaam dafay tekki nekk li nga xamante moom mooy doomu Yàlla, maanaam am lépp li nga xamante moom mooy mbaalu bàkkaar jëmale ko ci say bàkkaar, maanaam jot li nga xamante moom mooy may Yàlla bi nga xamante moom mooy dund gu du jeex. Kon mbokk yi, loolu lañ mën a tënk ci lu gàtt ci téere bi Yowaana saar 1 aaya 12 daf koy wax, mun a teewul ñu ko nangu te gëm ci turam, may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomu Yàlla. Kon Yowaana mooy wax mu ne teewul ñi ko nangu, ñi nangu ñan? Yeesu Christ ni ki seen borom seen musakat, waaye gëm ci moom ci turam, ne ci turam am nañu mucc, ci turam am nañu mbaalu bàkkaar. Mu ne Yàlla ci boppam may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomu Yàlla, doomu Yàlla yoo xam ne juddoowuñ maanaam ci li nga xamante moom mooy deret, waaye ñu ngi juddoo ci xel, juddoowuñ ci diggante lëkkaloo bi góor di am ak jigéen, waaye ñu ngi juddoo ci li nga xamante ni moom mooy xelum Yàlla, ci kàttanu Yàlla, ci mbir yi nga xamante ni mbiru baatin la, ci la Yàlla ci boppam jaarale ngir doomu aadama ci boppam mën a desuwaat ci moom, waaye mu mën koo jàppee ni ki doom, maanaam moom itam mu mën koo jàppee ni ki bàyyi. Saa suñu waxee ay doomu Yàlla, ñu bari dañuy faral di xalaat Ak ñàkkal fayda wax jooju wala xalaat bu nga xamante bu doy waar la. Waaye mbir boobu mi ngi juddoo, mi ngi amee ci baatin. Du mbir boo xam ne dañoo juddu nit ki nga juddoo sa papa, maanaam te mbir boobu li la lëkkale yow sa papa mooy deret, ndaxte deret ji faral di daw sa papa moom mooy dalal caw. Waaye ñun ñu ngi juddoo ci li nga xamante ni moom mooy baatin, ñu ngi juddoo ci li nga xamante moom mooy xelum Yàlla. Gannaaw ba ñu wàññee ko ci moom, jébbalaat ko suñu dund, Yàlla daf ñu jàppee ni ki ay doom yi nga xamante ni léegi ci moom la ñu bokk. Mu jàppe ñu ni ki ay doomam, ñun tamit ñu jàppe ko ni ki suñu baay, ñu am diggante ak moom. Kon mbokk yi, mucc gi lii lay jur, maanaam ñu baal ñu suñu bàkkaar yépp, waaye tamit ñaareel bi ñu jot li nga xamante moom mooy mayu, maanaam am dund gu dul jeex, mbokk yi. Kon loolu la Yeesu Kirist def. Na la Yàlla barkeel te dinañu topp njàngale mi bu soobee Yàlla.